Waaw, ñu ngi leen dalal jàmm seen bi di Suñu Xalaat TV, di ñëw information yi nga xam ne moo fi am rek, di wax kii di Yewwi Askan Wi, seen mandataire yi di Déthié Fall mu nga fee ci bureau des élections bu demoon càmbar gi seen résultat yi ñu bëggoon a, seen modification yi ñu bëggoon a def seen liste bi. Waaye gis nañ ne loolu nguur da leen kaa gàntal, mooy bureau des élections. Waa mandataire Yewwi Askan Wi di Déthié Fall mi ngi naqarul lool bu baax a baax a baax, di wax ne yoon mayoon na leen pour ñu def seen modification, te gis nañ ne bi ne nee na bi ñu àndalee ak seen huissier de justice bi ñu demee sax nanguñu huissier de justice bi dugg pour def seen constat boobu. Waaw, loolu nag ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Mi ngi yëkkati kàddu di wax ci Saliou Sarr, moom mi nga xam ne moom moo ko wóolu woon ba yebaloon ko. Saliou Sarr moom daanaka moom moo leen wër. Waaw, Saliou Sarr mi nga xam ne moom leen yebaloon, gis nañ tamit nee na daal da leen a wër, parce que moom Saliou Sarr moo ko wax ci gémminam bi mu demee di déposé, gars yi ne ko fii mën nga kaa modifier wala mën nga kaa lii.